Aywa Chérif, nuyoo bi jarawaat jaraatu ko, nañ dem ci L'Observateur ak la mu xëyee. Waaw, Sadio Mané.
Sadio Mané.
Ma nga noonu.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Gis nga ko noonu. Kon mu mel ni journal L'Observateur ñëwaat na ci jox kàddu gi nag Bernard Serin, moom mooy président bu FC Metz. Bu ne FC Metz nag, gis nga Sadio Mané mi jaar na fa, Ismaïla Sarr it nu ni mel. Ba tax na kon ñëw na ci Sadio Mané, Koulibaly, Bouna, Ismaïla Sarr ak tamit lépp loo xamante daal taxawaayu équipe nationale la. Moom borom xam-xam bi wàllu football daal dina ci ñëwaat. Et puis journal bi def na aussi benn reportage ci les petits plaisirs des nuits torrides de Yaoundé. Yaoundé mooy capitale politique ba fa la nga xamante ni kon moom mooy ci Cameroun, Yaoundé by night. Wante nag nañ ci muccal joueurs yi, ñoom talagun ko. Buñ jëlee ko bu ñëwee fii Dakar by night, Dakar a gën a jax Yaoundé. Ñu waxit ci ñi ay musiciens yu mag a mag lan ci wàllu rap. Gis nga ko muy Daara J Family, Fada Freddy ak ki nga xamante ni mooy Ndongo di. Ñoom it gis nga il se raconte ci biir journal bi ak tamit lépp loo xam daal ñoom comprendre nañ ko ba tax seen ànd bi yàgg, musique bi tamit yóbbu ko fu sori. Ñoom ñaar ñii daal dinañ ko wax ci yéenekaay bi di L'Observateur. Et puis la xew ca si Cap Karab ca jumaa ja ñëwaat na ci, muy détail explosif ci affaire ñaari góor jigéen yi nga xamante ni kon dana leen a fekk ñuy sëy ca terrassu jumaa ja. Enquête bi ñu def it ci ñi nga xamante ni seen xel dem na, journal L'Observateur ñëw ci ñoom gën a yaatoo.
Enquête.
Borom xam-xam bi tamit ci wàllu politique muy professeur Ismaïla Madior Fall, nekkoon candidat ca ville bu Rufisque, ñu daal di ko fay gagné. Moom nag gis nga ko mi ngi analyser défaitu Benno Bokk Yaakaar. Moom nag jàpp na ni li résultat yi wane mooy ñoom suñ àndoon gagné, wante nag àndoon moo tax kon ñu daal di ñàkk. Nee na tamit menaces yi nga xamante ni ñoo doon plané ci PDS ci en 2009 ba Benno Bokk Yaakaar di gagné, donc yooyee menace kon moom moo nekkaat fii ci Ndakaaru. Dakar tamit nee na lii di électoral bi daal duñu xaw a exigeant, moo tax mu jafe. Ca Géejawaay boo xoolee maire ba dafa mel ni daal il n'est pas majoritaire, moom Ahmed Aïdara. Moo tax na kon mode de scrutin ba nañ xoolaat, dinañ ñëwaat ci saay-saay yi nga xamante ni kon ay gang la. Gendarmerie jàpp nañ ko. Soxna si tamit di Aïda Soppi Niang, moom min jàpp ni xëy na mën naa nekk adjointe Barthélémy Dias. Et puis waxtaan yi diggante syndicat yi ak tamit gouvernement bi.
Aywa.
Waxtaan na ko.
Na gën a bar.
Waaw, lu ni mel it moom lañ gis, waxtaan yi dox ci diggante gouvernement bi ak syndicat yi, Saourou Sène ak Samba Sy min dénkoon wàllu travail ak dialogue social. Dafa mel ni kon daal pëccoxoo la mujj, ndax gouvernement bi dafa ñëw indiwul benn proposition. Amadou Ba, porte-parole CUSEMS, moom nee na lii échec la. Samba Sy ministre bi nee na l'état daal pare na pour rek def ay proposition. Su ko defee kon mbiri daa dem dina ñëwaat ci yeneen yi, rawatina kon Sadio Mané ak ki nga xamante ni mooy Mohamed Salah, ay duo bu inséparable la.
Le Soleil.
Ñii nag ñoo fiy defar farine fii ci Sénégal, muy les meuniers. Dafa mel ni kon état bi moom moo leen sauvé buñ sukkandikoo ci quotidien national. Lions yi tamit boo xoolee dimension bu bees daal lañ indi, rawatina kon ci phase deuxième tour yi. Ñoom ñi nga xamante ni kon qualifié nañ final, dara daje ak Égypte. CEDEAO kon daanul kii di Burkina Faso ginnaaw coup d'état ba fa amoon.
Libération.
Libération ak tamit aveu yi, maa ñaar ñi nga xamante ni kon nee nañ ay borom ñaari tur yi ñu fekk la ñu def naka su noona ca jumaay Karak ja. Kii di O Diallo moom ab Sénégalais la, 36 la am. Moom nee na day sëriñ jaare la, wante tamit gis nga ko doomi gardien wu jumaa ja la. Moom nee na nag dafa am lu këf xel mi, moo tax yenn saa yi ñu koy def looloo xamul daal du n'importe quoi la. Wante kam ko doon seqal moom doomi génne la, 16 at la am, nekk SDF, amut fu mu dëkk. Moom nag nee na waa ji yàgg na ko abordé, muy bañ wu ñu bañ ba nag gis nga la ci mujj am na boo saagun daal yóbbu nañ leen, toppee leen ki ci des wàllu pédophilie ak détournement de mineur ak yu ni mel. Boo ko Samba Dieye itam gis nga ko mook Attijari Banque. Dafa mel ni kon mbir jeexu ko. Sénégal Égypte final la dimanche incha Allah.
La Tribune.
La Tribune ak ñaari cas yi, muy enjeu majeur bi nga xamante ni kon muy Karim Wade, Khalifa Sall, naka la war a def bu bokkaat ci jeu bi, rawatina nekk ay électeurs. Ab laaj la boo xamante samp na ko seen participation ci présidentielle 2024. Gouvernement bi ak syndicat d'enseignants yi, gis nga ko toujours désaccord ginnaaw waxtaan yi nga xamante ni am na seen biir ñoom ñaar.
Walfadjri.
Walfadjri ci loolu la ñëw ba léegi, muy crise ak négociation scolaire bi. Mu mel ni kon état bi amul benn arme face aux enseignants, maanaam indi loo xam daal teg na ko ci taabal ji, xel mën koo dégg ba jàngalekat yi mën a delluwaat ci daara yi. Et puis 8 buts sur 9 matchs marqués après la mi-temps, mel ni kon Sénégal daal yaramam mi ngi gën a tàng ci deuxième période bi. Loolu yàlla na wéy ba ca dimanche incha Allah.
Incha Allah.
Macky Sall ngi ni troisième mandat bi, suspense bi, journal bi daal na ci ñëwaat.
Les Échos.
Ñaari xarit yaa ngi nii kon, Sadio Mané ak Mohamed Salah ca Liverpool. Dimanche nag ku ci nekk di nga jëm a gagné coupe bi ngir rek indi ko sam réew, muy ce sera Sadio Mané contre Mo Salah. Les Lions kon démb dañ leen a bàyyi woon ñoom ñu daal di noppalu ngir rek waajal boobee match ak nouvelle dimension bi Sadio Mané nekk. Président Macky Sall tàggu na gouvernement bi àllarba bi ñu def conseil des ministres, kon moo nekkoon dernier conseil des ministres, ndax tukki na, su ñëwee day tas gouvernement bi, nommé beneen premier ministre. Loolu nag wax na ko. Et puis ndax dina sanctionné ñi nga xamante ñàkk nan, rawatina ñi ngi jege élection législative yi. Loolu ab laaj la bu journal bi sam.
Bés bi Le Jour.
Ñoom ñaar ba léegi, Sadio Mané ak Mohamed Salah de rêve la ko tuddee. Dimanche la kon coupe baa ngi noonu, ñoom ñaar ñu ko nar a xuccoo. Gis nga ko, négociation yaa ngi taxaw ba léegi, bougé wul. Maître coranique bi ay jinne daal la accusé ne ñoom ñoo ko dugal ci ñaawteef googu.
Las.
Laaf ba léegi ak compte à rebours bi, 31 fan ci weeru juillet lañ jàpp élection législative yi, ndax dinañ respecté délai yu ni mel. Ministre de l'Intérieur bi koy organisé mi ngi ci xëtu yéen kaay bi. Les Lions donc ñi ngi daje ak Égypte jëm kon ci li nga xamante ni mooy finale Coupe d'Afrique bi pour le titre. Fati, lii moom foog ñu baaxee ko téléspectateur yi. Waa ji dafa àndoon ak jabaram, ay agresseur dab leen, mu daw bàyyi fa soxna si. Waaw, loolu moom ah.
Vox Populi.
Waaw, jar na taxaw, jar na taxaw. Bëggeel moom na joxe bakkan bi, jar na ko, moo gën a muy daw.
Vox.
Góor du daw. Malick, waaw, ñu dem ci Vox Populi. Gis nga ko, finale Coupe d'Afrique des Nations la, les Lions à l'épreuve des pharaons. Ah, mu mel ni kon gis nga ko, les statistiques, confrontation entre ñaari dëkk yi, 12 yoon daje noonu ko depuis Caire 86. Ñeenti victoire la Sénégal am, juróom-benn yëpp pour Égypte, ñaari ay match nul lan, wante loolu dana soppeeku incha Allah dimanche, ndax Sadio mi jël na décision ne dina indi coupe bi fii ci Sénégal. Rencontre bi na xoon ci diggante Sénégal ak enseignants yi ak ñi nga xamante ni kon moom mooy gouvernement bi, dafa mel ni ba léegi rek G7 ba ak loolu dafa mel ni dara bougé wu ci loolu tamit ak mbiri góor jigéen yi, taxawaay bi ci Jamra taxaw.
Source A.
Ba léegi ci wàllu góor jigéen yooyu, détail bi, sordide affaire bi ak témoignage yi nga xamante ni police jëppal bu mën a enquête bi, gars yi daan nañ ko ci wax. Et puis tamit ñi nga xamante ni auditionné leen jëm kon ca benn incendie di lakk bu am ca commune Guet Ardo. Loolu tamit journal Source A daal dina ci ñëwaat. Binationaux yi tamit taxawaay bu am solo taxaw nañ ko kon ci Coupe d'Afrique bi. Gis nga ko noonu, ñoom Nampalys Mendy, ñoom Diallo, ba ci daal gars yi nga xamante ni ñooy Bouna Sarr.
Ay Le Témoin.
Rencontre gouvernement syndicat d'enseignants, dafa mel ni kon vers un dégel, maanaam jàmm yaakaar la boo xamante ni xëy na samp na jëm ci kon ci journal bi. Gouvernement bi ak tamit syndicat yi daal, gis nga, am nañ d'accord ngir daal samp benn commission technique boo xamante ni mooy xoolaat traitement salarial ak tamit lépp loo xamante ni jëm na kon ci yooyee jàngalekat. Et puis tamit gis nga ko, ki nga xamante ni moo daaneel Pape Gorgui Ndong fële ca Pikine Ouest, Cheikh Diop, mi ngi nii ci xëtu yéenekaay bi ak tamit Sud Quotidien. Dafa mel ni Fati, élection locale yi, ah, gis nga ko, Ibrahima Bakhoum suñu doyen, moom it gis nga am na loo xamante ni daan na ko ci wax. Remaniement bi, est-ce que dina refléter li tukkee ci élection locale yi? Moom borom xam-xam bi ci wàllu politique daan na koy wax. Pharaon yi au menu kon des Lions, muy dimanche incha Allah jëm kon ci Coupe d'Afrique. Comme da nga may gaaw tuma gaaw rek ma nit.
Aywa, Record.
Un avant-goût des barrages du mondial. Ku ne xam na ni ñoom ci weeru mars ñaar ñi war ñoo daje, ku ci gagné yaay dem Coupe du monde ba fële ca Qatar. Wante laataalu nag, li gën a am solo mooy Coupe d'Afrique bi fii ci Sénégal. Sadio Mané ak Mohamed Salah, gis nga ko démb nag séance d'entraînement bi, 16 lion entraîné nan, ñeneen ñu bàyyi leen ñu daal di noppalu. Gis nga ko de Little Big Man mi ngi noonu kon, ah, Little Big Man mooy Nampalys Mendy, ndaw na wante tam gis nga ko ku am solo la ci équipe nationale bu Sénégal.
Nampalys.
Sadio Mané tamit leader d'attaque. Comment les Lions ont marché sur les étalons, muy loo xamante ni ab laaj la.
La aywa, Stade yéene kaay.
Mané Iso, bu doon ab armée la ñu ne général bi la ak lieutenant, ñoom ñaar gis nga ko bin àndee ba léegi muy Ismaïla Sarr ñëwaat ci équipe nationale bi. Sadio gis nga mooy joxe le tempo, nekk kon ci ligne directrice bi. Ismaïla Sarr moom mooy libéré Sadio Mané pour pousser l'adversaire. Loolu nag jàngat la boo xamante ni journal bi daal dina ci ñëwaat ak tamit Nampalys Mendy, Saliou Ciss, ñoom it ñi ngi yéeg, muy lu am solo. Idrissa Gana Gueye moom it gis nga ko mi ngi ci journal bi. Démb nag Ismaïla Sarr régalé na Boulaye, toujours aux soins jëm kon ci entraînement boobu.
Sunu lamb pour finir.
Ñu mosal waa làmb rek tuuti. Boy Niang gis nga ko mooy menacé ne Balla Gaye bu ñu dajee, ah, nee na rek gis nga ko doo je ne vais plus le croiser, voilà. Muy loo xamante ni kon si muy ay ñetti laaj yoo xamante ni samp na ko, wante ñoom nan xaar ba final bi.
Loolu yëpp yaa ko ci wax, kenn laaju la ko. Ay lamb yi dañuy xaar ak yooyu, Chérif. Aywa, ñu koy jaajëfal bu
Ndaw bi dafa am ci kër gi wala?
On va y revenir tout à l'heure. Aywa, bu ñu jógee ci loolu dañuy dem Malick Thiandoum ci actu commenté bi ak négociation yi nga xam ne moom la ñu gis ne am na fii ñu nekk nii diggante jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi. Ñëpp nag ne jot na ñu indi saafara ci jafe-jafe bi.
Jot na sëkk. Waxtaan bi moom bañ ko waree def sax du léegi, bu yàgg lañ ko waroon def, parce que waruñu woon toog ba situation bi egg ci point bu nga xam ne tey foo dem ci Sénégal, élèves yi ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo génn ni dañoo bëgg a jàng. Donc ba ñu waree waxtaan du léegi, bàyyi nañu situation bi ba mu pourrir ba egg ci level bu nga xam ne wax dëgg Yàlla kawe na. Beneen bi ci des aussi moo di waxtaan bi ba léegi juboo amagu ci, juboo amagu ci, parce que syndicat yi, waa G7 fa ñu taxaw la ñu taxaw, li ñu doon maanaam wax démb ak barki démb, loolu la ñu wax. Ay accord la.
Signé nañu ko, na ko état appliqué, ñu avancé, dellu ci salle yi, xale yi jàngi. Je pense que loolu lu xel mun a nangu la, lu xel mun a dégg la, parce que man bu ma waxee ak Chérif, ñu tënk ci këyit, Chérif signé, ma signé, sama signature tënk na ma, naa réglé, naa wax, naa def li nga xam ne signé naa ko. Mais tey jii situation bi fi mu toll, encore une fois, jot na ñu am ci solution. Ñoom ñëpp ñuy toog ci taabal ji, nañu xalaat doomu baadoole yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci mbedd mi. Toujours dama koy wax, doomu Macky Sall nekkul ci école yi, doomu borom barke yi nekkuñu ci école yi. Suñu ay doom ñun, ñoom ñoo nekk ci école publique bi di si jàngee. Te tey jii bu ñu leen seetaanee, seen avenir dina nësax. La jeunesse, c'est l'avenir de ce pays-là. Il faut que tey jii ñu jéem a xool nu ñu waxtaane ba am solution pour que mbir mi ñu dépassé ko, élèves yi delluwaat ci biir salle de classe.
Malick tënk na lépp. Chérif, danga may baal, il est 7h04, ñu dem. Baal leen ma rek, dañu tey de quoi est-il?
Non, man xam naa ne maa leen tooñ ndax man maa def sama.
Non, amul benn problème Malick, amul benn problème, c'est nous dans nous, on est ensemble. Chérif, nañ la bàyyee kii bi rek, Guet Ndar bi rek, nga baalal ñu ko, il est 7h04 minutes.
Defal loola neex.
Jàpp ci rek, Chérif. Aywa, ñu dem.
Meruma final rek.
Ñu dem un jour au Sénégal, un jour au Sénégal, un jour dans le monde.